Permettre invité bi installé wu pour ñu waxtaan ci loo xamee ni dañu ko fee seetlu, muy ay ndaw yu jóg ngir jàppale ñii ñu tuddee veuve yi, ñi seeni borom kër faatu. Et c'est intéressant parce que am na ci ñoo xamante ni dañu ko mënoon dem ba ñàkk seeni borom kër, mënatuñu ko.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dafa nekk lenn loo xamante ne dafa am solo.
Waaw.
Donc bu ñu gisee ay ndaw wala ay groupe association di gis ni ñi nga xalaat ci lu ne mel nag, maanaam je pense que war nañ leen sargal ak jàppale leen itam, ndax seen geste bi dafa nekk geste bu noble boo xamante ne nit yi war nañ ci bàyyi xel. Comme sànq bi ñu doon waxtaan, mi ngi ma wax lu am solo. Jigéen boo gis wala soxna boo gis, maanaam fit bu muy am poñe jëkkëram, maanaam ci jëkkëram rek la war a mën a def geste boobu, poñe ko ne ko tey doo fi génn te joxoo ma li nga xamante ne moom moo di dépense. Mënu ko def papa, mënu ko def ku mu munti doon à part sangam wala borom këram. Te boo demee ba borom këram làkku nga njaboot, léeg-léeg di nga soxla li nga xamante ne moom moo di ndimbal. Donc de ce fait nag mu am benn association boo xamante ne mi ngi tudd Ndimbali Njaboot. Ki nga xamante ne nag moom mooy njiit bi di Ngagne Mbéri Sebore, indil ñu nag tey benn maanaam geste wala xaw ma nan nañ ko war a mën a tuddee daal, mais lim ko duppee rek mooy veuve bu nekk rek dañ koy wutal benn parrain boo xamante ne dina ko mën a dimbali.
Initiative bu am solo.
Waaye comme ni nga koy waxee saa su ne, tungu ne du teew ñuy nataal, dañuy dalal ki nga xamante ne moom moo di monsieur Sabore moom ci boppam nag, mu nettali ñu tey li nga xamante ne moom moo di seen ay projet ak li ko tax a jóg ak njëriñ bi nga xamante ne moom lañ ci gis. Dalal ak jàmm.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama ru sant ne ki ko sàkk muy Allaahu, julli si Yonent bi tedd ba yaa rasul, dellu gërëm samay waajur wàkkirlu.
Est-ce que ndeysaan.
Man nag maa ngi tudd Ngagne Marie Sebor, di président association Ndimbal Njaboot aide familiale. Donc boo waxee ndimbal njaboot, di nga dégg ndimbal njaboot comme son nom l'indique si wolof, maanaam dimbal njaboot bi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Donc loolu moo tax association bi juddu. Si ay programme nag yu bëri yu yaatu, am na bu ñuy wax donner une pièce sauver une vie, am na bu ñuy wax ma façon de participer à l'éducation, am na tam xarit pour tous, am na néegu góor mooy bi ñu def si 1er juillet bi, jongal 185 xale gratuitement, may leen yëre, médicament,
Ouais, effectivement.
Ndaw jom.
donc defal leen kasak bu macha allah.
Ak kasak.
Donc tey nag ñu ñëw si benn programme bu ñuy wax un parrain pour une veuve.
C'est bien ça.
Une veuve.
Un parrain pour une veuve, li tax ñu créé ko mooy dafa am ku bokkoon si ñun, nekk si association Ndimbal Njaboot, daan dem sur le terrain di ket. Boo xoolee ñun ñooy taxawu Almadi si rond point bi corniche, daan ket di dimbale néew di doole yi.
Ah.
Donc def nañ ko ay année année ba benn moment am benn société bu ñuy wax Séné Sindia Sarr fekk ñu fii ni bis ni ki tey da ngeen di arrêté, dinaa leen jëlal chaque mois ñaari malade.
Dëgg la. Parce que
Donc loolu moo ñu dimbale ba nga xamante ni léegi gisatuñu si tali bi lu bari.
Très bien.
Donc kooku bi mu génnee àdduna, ñu dajeeg soxnaam, melokaan bi changé, mu soppeeku.
Oh.
Donc ki ñu xamoon démb ak ki ñu gis tey changé, sunu yaram daw.
Ndeysaan.
Léegi ñu woote ñun en tant que les membres de l'association, ñu ne lan la ñu war a defal soxna kii nekkoon si ñun jóge fi, lan lañ ko war a mën a defal, lan lañ ko war a mën a delloo njukkal. Après bi ñu toogee waxtaan si lañ créé benn programme mu tudd un parrain pour une veuve. Mu nekkoon première édition muy moom kese. Bi ñu lancé programme bi, Yàlla dimbale ñu, nit ñi wuy si ñu. Ñu am ceeb bu bëri, diwlin bu bëri, suukar bu bëri, paan, kuusu xale, lépp ñëw. Bi ñu yóbbee affaire bi si seen kër, njaboot gi yëpp di jooy parce que xaaruñu woon Magay Diouf génn àdduna, ay nitam defal ko lii soxnaam.
Ndeysaan. Nitam, waaw, geste bi.
Donc ñun ñu jàng si lu bëri, ñoo xam ne kii li ñu ko defal tey am na junni jigéen yu soxla lool.
Yu koy soxla.
Dëgg la.
Si lañ defaat beneen deuxième édition, defaat la même chose, ne dañuy dimbale 200 veuves muy daaw.
Voilà.
Yàlla dimbale ñu, ñu dimbale 130.
Macha Allah.
Ren ñu yokkaat ko ni dañuy dimbale 250 veuves.
Troisième édition.
Donc loolu nag bu ñu ko defee mooy dañ ko def ak yàqin, gëm ni Sénégal ay nit yu baax ñoo fi nekk, ay nit yu bëgg a dimbale doomu aadama yi ñoo fi nekk. Donc looloo tax tey ñu jóg ni dañuy lancer programme bi pour nit ñi dégg ko. Képp ku si mën a def dara nga def si dara tey Yàlla tax.
Tax wallaay.
Parrain, ñu ne la benn nit boo xam dañ ko denc ko ay milliards si sa compte, ñu la jëlal 65 000 kese nga xool benn veuve nga parrainé ko. 65 000 francs yooyu la ñuy jëndee ceeb, diwlin, suukar, meew. Dëgg la dundalul kenn, mais c'est juste pour les encourager. Wax leen ni leen am ngeen ay frères yu leen di xalaat, am ngeen ay càmmiñ yu leen di xalaat, am ngeen ay nijaay yu leen di xalaat.
Effectivement.
C'est pour les encourager.
Donc parrainage bi ngay wax nii, comme par exemple ci njëg bi nga wax, dañ koy def pour benn yoon bi bés bi ngeen di ko organiser, wala chaque weer da ngeen di demander à ce que ñu defal ko Ñi ñàkk
Veuve bi.
Non, maanaam chaque 15 jours lañ koy def.
seen veuve bi. D'accord.
Chaque 15 jours, c'est pour fàttali nit ñi ni am na ñu nekk dans le besoin ñoo xamante, comme ni nga ko waxee sànq, xam nga jigéen.
Ci sama date ba. Wallaay.
Am na jigéen day nekk ci besoin le 15 août.
Comme ni nga ko waxee, jigéen.
Yow tamit.
Waaw, jigéen jëkkëram kese la am droit poñe ni ko tey di nga ma jox dépense, mu jaral ko mu dagg bouton yëreem.
Dans le besoin. Et tu es dans le besoin le 15 août.
Léegi ki nga xam ne moom nga daan poñe nekku fii, donc mu ñoo mënoo poñe sa papa, kenn mësu ko gis àdduna, mu ñoo
Dëgg la.
Déedéet.
poñe sa frère, mënoo poñe sa càmmiñ, mënoo poñe kenn. Donc ngeen baal ma, ma dugg si benn entre parenthèse bu ndaw pour veuve yi ñu wax li ñuy daj.
Xanaa Pape Cheikh rek.
Dafa am benn veuve boo xamante ni dafa feebar, plus ay doomam feebar. Bi mu feebaree mu jaaxle, mu dégg diw ne am na alal te day dimbale nit ñi te Yàlla tax. Mu jóg dem si waa ji expliquer ko, mais waa ji bi mu gisee veuve bi, taaru bi mu taaru, mel melokaan bu mu mel, am beneen arrière pensée bu mu am si moom.
Ci Yàlla.
Mu ne ko nag dama daan dimbale, mais tey balaa ma laa dimbale dama soxla nga jox ma sa bopp ba pare. Femme bi daal di bañ, dem këram toog.
Ci
Bi mu toogee doom yi gën a feebar.
Ci Yàlla.
Mu delluwaat une deuxième fois, mu wax ko waa ji, waa ji ne ko la ma la waxoon moo fi nekkaat ba tey.
maar day taal.
Léegi mu delluwaat une troisième fois, pexem jeex na.
Ci Yàlla.
Mu dem si waa ji ne ko tey ñëw naa, la nga bëgg laay def. Waa ji ne ko bismillah, lii boo ko defoon bu yàgg kon problème faju na. Léegi mu dugal ko si néeg bi, mu ko dugalee si néeg bi, mu ne ko nag lii dinaa ko def, waaye na yem si duñ diggante ñun ñaar kese, parce que ñun ñaar kese fi nekk. Soxna si déedéet, ñun ñaar kese nekk ñu fi de, Yàllaa ngi fi.
Yàlla ngi fi. Wallaay.
Bi mu ne ko Yàllaa ngi fi nag, waa ji ne tekk tekk ba mu yàgg, daal di yëkkati alal ji, daal di koy jox ni ko demal.
Est-ce que
Kon doomu aadama, lépp looy def si sa àdduna, gëmal ni Yàlla mi ngi la tiim, Yàllaa ngi taxaw.
ñu ko def te Yàlla tax.
Kon defal rek te Yàlla tax, bu si xalaat intérêt, bu si xalaat lenn. Donc benn entre parenthèse bu ma doon dugal rek pour wax ni ñoom tey dañ leen marginaliser, dañ leen fàtte. Ñi ngi si ay problèmes yoo xamante ni tey ñi ngi def su dul noonu ngir seeni doom, te loolu lañ leen bëgg wax ni arrêté leen, bu leen kenn dugal si lenn. Ñun seeni frère dañ leen leen jox, c'est vrai que dundalul kenn benn saako ceeb.
Loolu baal ma,
Waaw, mais geste bi, acte bi.
Waaw.
initiative bu baax la, c'est une aide spontanée boo xamante ne ci 15 août bi ngeen leen di jox, mais est-ce que am ngeen yeneen stratégie, genre liggéey ak ay ONG pour mun leen dimbali tout au long de l'année, wo ci jox leen liggéey, ci am yeneen méthodes yi nga
Waaw.
Accompagner leen.
Voilà, accompagner leen am na
xamante ne dinañ leen mën a
Ok,
solo.
accompagner, parce que besoin bi du 15 août bi rek.
loolu la ñu njëkk a def, maanaam association Ndimbal Njaboot aide
D'accord.
Wallaay, du 15 août bi rek, dafa am accompagnement.
familiale bi ñu ko taxawlee.
Dëgg la.
Ok, foofu laa bëgg a leeral.
Waaye yow itam bijou.
Maanaam dama dem Italie def fa 3 mois avant association bi judd. Bi ma defee 3 mois Italie, dama demoon tournée, rappeur laa woon, dama arrêté rap, dama arrêté
Dëgg la.
Non.
léegi ça fait 2 ans.
Balaa ngaa dem nga rabal ñu tuuti.
Waaw, d'accord. Léegi bi ma toogee moom yàgg, ma ne man lan laa war a defal Sénégal, man lan laa
Ah, ex
Xam naa ko bu baax.
war a defal Sénégal, parce que on dit que l'homme est le produit de son milieu.
client la.
Bu baax.
Dëgg la.
Donc lan laa war a defal Sénégal en tant que benn nit bu ñàkk solo? Parce que luy nekk ci teranga Yàlla defal na ma ko, c'est à moi nag man ak li ma Yàlla defal yëpp yëpp yëpp, man lan laa war a delloo Yàlla.
Nga delloo ko. Nit ki, macha Allah.
Donc ma toog ba mu yàgg ni damay créer benn banque boo xamante ni c'est pour néew di doole yi. Booba am naa xaalis, maa ngi war a ñibbisi, ma créer benn banque Thiaroye-sur-Mer ci biir marché bi, di lebal nit ñi xaalis 10 000, 15 000, 25 000 ba 500 000. Bu dee da nga yor benn taabal bu ndaw boo xam ne si déem nga bëgg a jaay wala gerte caaf loo xam, da ngay ñëw jël 10 000 francs, nga dem jënd sa gerte caaf, jënd sa siddéem, jënd sa yaa xam yooyu.
Nga jaay, nga ñëw verser
Ngoon bu jotee di nga mën a ñëw verser 200 francs, 200 francs, asafra 250, 250 bi, 50 bi dañ la koy téel, 200 francs bi yow yaa ko versé.
Pape Si.
Boo demee ba jeexle 50 francs, 50 francs yooyu ñu delloo la ko, nga mën a dimbali ko waat dolli taabal bi.
Tàmbaliwaat wutaat.
Donc bi ñuy def loolu pendant 2 ans ñu koy def, 2 ans, 2 ans, 2 ans ñu koy def, ba benn moment ki nga xamante ne moo ñu luye woon place bi ñëw taxaw ni day yokk
prix bi.
Bërëb bi.
prix bi.
Oh.
Donc une association boo xam ne luy dugg si biir da koy joxewaat, mënul yokk déjà location bi sax arrangé wu ñu woon.
Mado, bàyyi ma rek.
Léegi ñu ne topp dañuy taxaw. Léegi bi ñu ne topp dañuy taxaw, man personnellement Yàlla nattu ma ne ma en tant que président d'association, balaa ngaa jëm si lii dama lay wan ni yoon bi lan la. Yàlla nattu ma man sam propre doom feebar. Bi sam propre doom feebaree, donc ma jël samay propre moyen di si def, di si def ba mënatuma. Donc banque boobu man maa financé woon. Ma commencé di jël parce que banque bi doxatul, arrêté nañu, amatul place, may commencé jël si xaalis boobu di faj sama doom ba affaire bi mënatul nekk. Yàlla nag booba man li ma si jàng après mooy sama doom feebar na, mënu ma ko faj, mais ay doomu jàmbur ñi ngi ñëw, ma leen association bi di leen faj. Boobu dama si jàng ni Yàlla daf may wan ni mission bi nga jëm, xaaral ma teg la nattu si sa doom balaa ngay dimbale beneen doom, nga xam kër la ku feebar naka lay mel si moom.
Du yomb lu muy daj.
Est-ce que
Donc loolu moo téye projet boobu ba tey continuer tuñ ko parce que mënuñuy louer. Donc te amuñu ay appui parce que ñun ñoo ko def sur ñu propre moyen, amuñu fonds, amuñu kenn ku ñu dimbale pour ñu suivre Projet boobu noonu.
Yàlla ba.
Il faut ñu jàppale.
Il faut ñu jàppale ñu, mais donc.
Mais léegi waaw kay.
Donc pour un parrain pour une veuve, Rendez-vous kon le 15 août.
Une veuve, voilà.
Fan lay amee pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg a ñëw pour jàpp ci?
Waaw, mi ngi amee Thiaroye-sur-Mer, mais avant may sori foofu, dañ fa am ku ñu ko parrainé, ku ñuy wax Moussa Dia, Versailles Brooklyn. Doomu Thiaroye-sur-Mer la, Thiaroye la dëkk, c'est un fierté pour nous. Tey au lieu ñuy jël programme bi di ko parrainé keneen ak keneen, c'est un jeune boo xamante ni mi ngi xalaat localité, mi ngi xalaat Thiaroye-sur-Mer. Moom mooy parrain déjà association Ndimbal Njaboot. Déjà si programme bi ñu def ko parrain d'honneur. Donc moom la ñu xalaatoon ak Marème Faye Sall. Donc Marème Faye Sall bi mu ñu répondre ak fondation dañ ñoom amuñu ay fonds moyens yoo xamante mën nañu dimbale. Mais alhamdulilah ba am nañ Moussa Dia, peut-être keneen ku ñu si fekk si aussi dañuy jël. Mais pour leeral que ni Moussa Dia Versailles Brooklyn moom mooy parrain d'honneur bi. Képp koo xamante ne aussi ba nga dimbale association Ndimbal Njaboot aide familiale, man nga woote si 77 949 87 87.
Voilà.
Maanaam 77 949 87 87.
Mu ngoog.
Donc mi ngi amee Thiaroye-sur-Mer la ñuy defee cérémonie bi le 15 août. Donc fii ba 15 août, képp koo xamante ni am nga yéene def te Yàlla tax dimbale les veuves, mën nga yónnee sa doom Waaw.
ci numéro boobu. Voilà, ñu ngi lay.